Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu amoon envie rek defar benn pizza pain à base de pain. Moom lañu bëgg defar nii. Pain baa ngi nii, dama ko daggate, après ma xooj ko tuuti ak meew. Léegi dinañ soxla tomate bi pour pizza, tomate bi nii pour defar pizza. Dinañ soxla fromage, bu la neexee nga def mozzarella, bu la neexee nga def fromage boo am. Man nag tey sotilette bi la préféré def ko si. Dinañ soxla benn nen ak tuuti sel ak poivre. Loolu rek lañuy soxla ci comme recette bi. Léegi nag xooj naa ko nii, dama koy bàyyi tuuti mu reposer. Après nag ma defar sama base, moo pare nag soog a def nag ingrédients yi. Ok, ñu nag yéen ba géej gi fer. Léegi def naa ci nen bi, def naa ci nen, def naa ci xorom. Léegi dama koy jaxase, damay jël sama loxo jaxase ko ba mu jaxasoo. Voilà, jaxase naa ko ba mu jaxasoo. Waa, dama fàtte woon recette bi dafay am benn potu thon, dafay am thon, pizza wu thon laa bëgg defar. Voilà, léegi damay taal sama poêle, damay def tuuti huile d'olive ci poêle bi, taal feu bi ba mu duu, ma defar base bi ba mu jàpp, ma soog a def nag tomate bi, def thon bi ak fromage bi. Voilà, léegi diw naa sama poêle. Léegi nag damay def mburu bi ci poêle bi, dama ko ciy sotti, dama ko ciy sotti nii. Ma ko sottee léegi nag damay defar base bi nii, damay defar base pizza bi, defar ko ba mu maase ak poêle bi. Ma tëj ko tuuti dans 10 minutes 15, ma dindi ko. Voilà, léegi def naa ko sama poêle, ma tëj ko dans 10 15 minutes, ma ubbi ko nag. Après daal di def sama tomate, sama fromage ak sama thon. Voilà, def naa sama tomate ba pare, def naa tomate bi. Léegi nag damay def sama thon, ma ciy suy thon bi nii, ma ci suyee thon bi nii ba pare. Thon bi dama ko tas ba mu tasaaroo, ma ciy suy thon bi nii. Ngi xeeñ neexa, macha Allah. Léegi boo ci suyee thon bi nii ba pare, suy naa ci thon bi nii ba pare, léegi nag dama siy dagg fromage bi. Voilà, léegi daggate naa ci sama fromage nii. Après damay jël origano bi nag, épice origano bi, suy ci kawam. Après daal di tëjaat sama poêle. Voilà, épice origano baa ngi nii. Léegi dama ciy suy ci kawam. Voilà, suy naa ci sama épice origano. Léegi nag damay tëj poêle bi nag, bàyyi ko feu bu du mu sama pizza mburu ñor. Ok, ci kanam ñu déguster. Voilà, yéen a ngi ci waañu Madame Dia ba tey. Suñu pizza à base de pain pare na. Pizza au thon à base de pain lii la joxe, macha Allah. Bu kenn sànneeti mburu bu wow wala mburu boo lekkul. Gis nga de, mburu bu ma amoon la fii, lekkuma ko rek, ma xalaat lii. Gis nga, macha Allah. Léegi nag xaaral ma dagg, ñu xool lu mu joxe comme pizza normal, macha Allah. Ah, Laay, bu kenn sànneeti sa pain. Ku bëgg daal defar ci sa pizza bu baax à la poêle, gis nga, jarul fuur, jarul dara. Boo amul fuur sax mën nga ko defar, macha Allah. Waa xoolal lii rek, ah, waa xoolal lii. Lii ku leen ni du pizza bu normal, di ngeen ko gëm. Lépp mburu la, amul farine, amul dara, macha Allah. Lépp ci waañu Madame Dia lay xewe. Bon appétit à tous. Bu ngeen ko bëggee reprendre nag, dem leen ci suñu chaîne YouTube Waañu Madame Dia, ngeen abonné, aimé, partagé ko. Recette bu ngeen bëgg ma nga foofu. Ok, ciao, buona giornata e buon appetito. Macha Allah. Ah, xoolal origano bi lim def ci kaw rek.